Fagaroo gën faju. Na ñëpp jóg taxaw ñu mun a daan coronavirus. Benn loxo du kalang, mbooloo mooy doole. COVID-19 raw na àdduna yëpp, rongo yi mu tuur raw na fi géej. Léegi na border bi tëj, daa ko si biti, ñaan yal na fi géej. It's real bi corona, toñaleem imantara si bola. Together we can get rid of it. Fight ko comme nu nga ko defoon si Ebola. Soo sojee am fever wala sa yaram di tàng, na nga daw dem hôpital. Soo gisee mba xamee ku amee bi symptoms, 1025 mooy number pour dial. Ñu ne set setal, raxas sa loxo, cover your mouth. Booy toxo toxo, bul am direct contact ñu ko am, bul toog, jógal gaaw ñu songa ko gaaw. Oh no, oh no, hey, woto ardo bala jaato, c'est bon, ma ne la pardo. Bala ngay toog daxala ni Ebola bro, kenn du la jox fii toogu ne joodo. Fagaru gën faju, bu kenn toog aju, nem bokk feet ko amu ala accu, bu kenn rasu nen si génn suun. Amu feebar bundu mun a faj ci kaw suuf. Bariwuñ garab si dëkk bi bro, wala xam-xam si nattu bi bro. Nguur baa ngi taraay pour daxali bro. Defal sa def bay lépp si God. Xool ko nii, loolu du option bi. Nanga bàyyi xel si précaution bi, wàññi campagne yi si Johnson bi, pour nga mun a dunda si life bu free. Sooy ñendu nga utu tissue paper, soo pare nga sànni ko si mbalit yi. Jëlal ma seet bi bu em si yow rek, na daw be yow si sa xarit yi. Tàngaay sa xejut fi, astuma feebar bi su deso si ñun rek, virus du dugga fi. Léegi lu ñu ñaan na corona génn fii, àdduna yëpp dunda life bu free. Spread the message, yow mi jënda wala jaay si marché, just hear me out. Ndimbal na ci fekk loxo borom. Doo musa feebar ba nga wàlla sa boppa. Yaa kii wàlla keneen, kooku wàlla keneen, and the numbers go up. Fagaru gën faju, ah.